Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Déclaration politique générale bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko kon moom la war a def sa Assemblée nationale. Yëglekaay bi dañu xamal nii DPG bii kon nag daal lañ koy programmer nag àllarba, waaw, mercredi 11 septembre ci atum 2024 bii. Bés bi le jour dañu xamal ni gis nga tiit ak njàqare dëgg nag moo nekk ci date 11 septembre, te moom Ousmane Sonko war a daal di amal nag li nga xam ni mooy déclaration de politique générale. Waaye nag boo bëggee dégg dëgg ba tey, boo moytuwulee DPG bii du am de ay jafe. Te gis nga nag bu fekkee ne Amadou Mame Diop dafay persister ci date 11 septembre bii, man la bu ko defee DPG bii moo dul am. Abdou Mbow daal di tontu Ousmane Sonko da ko gis nga réew mi Sénégal waxtu wii am na leneen lu koy xaar nag moo gën caaxaan yi nga xam ni si la ñu nekkee de. Tribune yéen a kaay ne ko gannaaw ouverture session extraordinaire bi nag, kon nag président Diomaye daal nay saraxe Ousmane Sonko député yi nag ngir mu amal nag déclaration de politique générale am bii alarba bii di ñëw nag, yem ak 11 fan si weeru septembre. Te lii nag ab piège boo xam ne la ñu ngi ko teg ci premier ministre Ousmane Sonko, te boo moytuwulee moom Ousmane Sonko du ko dem defi ci de. Moussa Diakhaté ay kàddoom si Tribune quotidien da ko léegi nag coow li jeex na, ndax dañu doon wax naan jàpp leen date ngir ñu amal nag DPG bii, kon nag mu nañ koo def. Yaa xayti Théodore Monteil te bu fekkee ne nag dañoo lànk ngir DPG bi ñu daal di koy amal nag la 11, kon bu boobaa tamit dañoo war a lànk te ñetti textes yi nga xam ni moom la ñu war a examiner nag avant le 15 septembre. Lii mooy dëgg. Enquête quotidien ne ko kon nag coow lu législatif ak exécutif, boo bëggee dégg dëgg, ab pëccoxoo boo xam ne la si wàllum institution bi ñu ngi koy nemmeeku de, ndax lu jëm si wàllum dissolution Assemblée nationale. Te boo moytuwulee nag ñu nga nar a dem si ab crise politico juridique boo xam ni boo moytuwulee lambaay nag dina ñaaw, ndax conséquences yi nga xam ni kon nag moo nekk si processus législatif bii ak vote de la loi des finances parce que DPG lépp nag boo moytuwulee ab jafe-jafe nag la nar a indi nag si wàllum institution yi nag. L'As quotidien na ko en tout cas gis nga Assemblée nationale moom, waa conférence des présidents daal nañuy fixé nag 11 septembre ngir premier ministre Ousmane Sonko daal di amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale. Waaye si waxtu woowu waa groupe Yewwi Askan Wi nag la ñuy dénoncé nag mooy violation du règlement intérieur ki nga xam ni kon Amadou Mame Diop moo ko def. Abdou Mbow ma ngay yëkkate ay kàddoom nag ngir wàññi ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, jëmale ko nag si déclaration politique générale bi nga xam ni kon nag moom la war amal. Point Actu quotidien da ko hé su ma gaañ président Diomaye kon nag daal nay yónni Ousmane Sonko sa diwaanu Assemblée nationale de. Yëgle kaay bi ñu xam ne gis nga président Diomaye nag daal nay respecté engagement bi nga xam ni daal na koy jël gannaaw ba ñu mettre à jour règlement intérieur bu Assemblée nationale. Kon nag Ousmane Sonko daal nay rëcc nag ci li nga xam ni mooy motion de censure bi. Waaye waa Benn Bokk Yaakaar la ñuy xamle mooy nag Ousmane Sonko moom si boppam nag parewul sax pour def li nga xam ni mooy déclaration politique générale. Si waxtu woowu nag waa Yewwi Askan Wi ñoo ngay dénoncé nag ab nouvelle forfaiture. Nee na gis nga lii nag ab banditisme institutionnel la, gannaaw nag ba ñu fixé li nga xam ni mooy datu DPG premier ministre nag te mu war koo amal nag 11 fan si weeru septembre bii ñu nekk. Walf Quotidien nag ko coow li nag bari na si li nga xam ni mooy kañ la ñu war a amal nag déclaration de politique générale bi. Yëgle kaay bi ñu xamal ne ku si nekk nag ak sa date rek, ndax conférence des présidents nag kon fi mu ne nii daal nañuy jàpp nag seen date ba noppi nag ngir Ousmane Sonko moom si boppam nag ngir mu dugg si Assemblée nationale daal di amal déclaration de politique générale le 11 septembre bii. Waa Pastef ñoom le 13 la ñu annoncé rek, kon nag ku si nekk ak sa date rek. Waaw, conférence des présidents ñoom le 11 la ñu wax, waa Pastef le 13 la ñu wax. Les Échos yéen a kaay ne ko député yi Benn Bokk Yaakaar kon fi mu ne nii daal nañuy jël seen revanche ba noppi rek. Amadou Ba da gis nga premier ministre nag du defeere benn convocation illégale. Ma bëgg nag lii mu dugg si nopp ñëpp. Abdou Mbow daal day wax ak Ousmane Sonko ne ko gis nga réew mu Sénégal waxtu wii mën na la mu ngay xaar leneen, tal na leneen, kon jublu si loolu te ngay bàyyi seen caaxaan yi nga xam ni moom ngeen nekkee nii. Sud Quotidien ne ko déclaration de politique générale kon fi mu ne nii en mode fast track la ko gaañi def. Le 11 septembre la majorité bi daal di amal nag seen forcing ngir Ousmane Sonko premier ministre nag mu daal di ñëw daal di amal li nga xam ni mooy déclaration de politique générale. Journal bi ñu xamale gis nga ñetteelu session extraordinaire sa Assemblée nationale ndiki démb nag lañ ko ubbi woon alxamis 5 fan si weeru septembre. Waaye gis nga majorité Benn Bokk Yaakaar dañoo daal di accéléré nag travaux ya en mode fast track de, te date bi nga xam ni moom la ñu jàpp nag ngir ñu amal DPG bi nag daal lañ koy fixé 11 septembre. Ay boo bëggee dégg-dëgg la gaañ xam le mooy ñoo violé article 97 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi nga xam ni mooy wax ne Assemblée nationale dañ ko war a yëgal 8 fan nag gën kaa gàtt laataa ñuy amal li nga xam ni mooy grand oral bi. Te lii nag gaañi tous respecté wuñ ko. Le Témoin quotidien na ko Assemblée nationale waxtu wii le 11 septembre nag la jàpp ngir Ousmane Sonko daal di amal li nga xam ni mooy DPGM. Réew mi quotidien na ko Ousmane Sonko si boppam nag dañ kaa obligé ngir mu taxaw nag sa Assemblée nationale 11 fan si weeru septembre bii di ñëw. Waaye Yewwi Askan Wi nag la ñuy dénoncer waxtu wii mooy violation règlement intérieur bu Assemblée nationale. Source A quotidien naka conférence des leaders kon nag daal nañuy jàpp nag seen date ba noppi nag 11 septembre ngir ñu amal nag déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Waa député.
Yewwi Askan Wi ne ko xanaa ma nil baajo, xanaa kenn du ko fi defee laa la wax. Ndax la ñuy xam le mooy même bu fekkee ne nag waa conférence des présidents ñoo jàpp seen date le 11 septembre bii ngir ñu amal li nga xam ni mooy DPG, ma ne la ñoom député yu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi dañuy wax mooy yow premier ministre Ousmane Sonko, bul musa teg sa tànk nag, dama ne la 11 septembre bii sa biir Assemblée nationale naan da ngay amal li nga xam ni mooy sa déclaration politique générale. La ko waral nag mooy dañoo violé li nga xam ni mooy article 97 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Moom tey de article 97 la mu wax leer na de, 8 jours nag gën kaa gàtt dañoo war a yëgal nag député yi bu fekkee ne ab DPG dafa war a am. Waaye jékki-jékki rek ne la 11 septembre, ana 8 jours ya? Moo taxit nag Ousmane Sonko fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg bu teg sa tànk de naan da ngay amal nag li nga xam ni mooy sa déclaration politique générale. L'Info Quotidien na ko gis nga coow li bari na nag lool jëmale ko nag si date bi nga xam ni moo nekk si 11 septembre. Waaye boo mooy tuwulee ab incertitude dëgg nag moo am si bu fekkee ne DPG bii dafa war a am si Assemblée nationale, dara wóoru si nag. Yoor yoor bi Quotidien na ko ab banditisme institutionnel nag la ñu nemmeeku si Assemblée nationale, ndax conférence des présidents nag dañoo fixé illégalement li nga xam ni mooy date déclaration politique générale le 11 septembre bii. Lii nag moo tax journal bi dañu xamal ni racaille parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar nag dafa violé délibérément règlement intérieur bu Assemblée nationale. Le Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci attaques yi nga xam ni kon nag moo nekk si foyer religieux yi. Yëgle kaay bi daal dañuy indil nag kàddu yi nga xam ni kon Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko nag jëmale ko si këru diine yi, moom directeur des moyens généraux de la présidence. Kon fi mu ne nii mu ngay provoqué nag ab mer ba futu nag Touba ak Tivaouane. Kon fi mu ne nii coow li nag tey mu ngay mel ni tulleeg màll, ndaxte am na si ay structure ay ndongo kon ñoo porte plainte ki nga xam ni mooy Cheikh Omar Diagne ci ay kàddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkatee. Su ma gaañe dañ koo ñaalu de. Les Échos yéen a kaay si xëtam bu njëkk yi ñu indil bilan bu mi mandat si bopp ville de Dakar, moom Barthélémy Toye Dias daal di dikk ak ñu nag si réalisation yi nga xam ni kon nag daal na koy def si wàllum santé, éducation, sport, action sociale. Yëgle kaay nañu nag gis nga ab avancé dëgg-dëgg nag la ñu gis si liggéey bi nga xam ni kon moom Barthélémy Dias daal na koy def si mi mandat bi nag. Yëgle kaay nañu gis nga 11 kilomètres si ay tali yu bees, lu toll nag si 218 192 mètres carrés si ay pavé, 64 117 mètres linéaires si ay bordures yoo xam ni kon nag su ma gaañi jot nañ koo réaliser. Yëgle kaay nañu nag gis nga lu jëm nag si wàllum organisation des eaux 2026 bii, Barthélémy Dias daal na si wax dëggam de, ci wax dëggam jëmale ko nag ngir ñu protéger militaires yi si acteurs politiques yi. Source ak Quotidien na ma ngay wuyoo nag caporal Ousseynou Fall, gannaaw nag ba mu defee ab plaidoirie am ba noppi nag ci faat gi ñu faat Fulbert Sambou ak Didier Badji, moom caporal Ousseynou Fall ne gis nga militaires yi nag waru ñoo wote, ndaka noonu dañ leen war a retirer nag si fichier électoral bi, ndax lii mooy tax nag ñu daal di assurer ab seen sécurité. Caporal Ousseynou Fall ne gis nga nag Fulbert Sambou dañ koo faat jël bakkanam, li ko waral nag mooy dañoo soupçonné woon te dafa am ay documents yi nga xam ni da koo jox Ousmane Sonko. Waaye dëgg bi nag mooy il faut que ngeen xam ne Fulbert Sambou sa palais ba la nekkoon de en tant que agent des renseignements généraux. Didier Badji nag moom mu nga woon nag sa niveau IGE, inspection générale d'État, te luñ ko soupçonné woon nag mooy dafa jox ay rapport ki nga xam ni mooy Pape Alé Niang, ni moom tamit moo ko jébbal ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Te foog ngeen bàyyi xel ne bëri na nag si ay militaires yoo xam ni dañ leen a radier dàq leen. Li ko waral mooy dañoo jël seen photo daal di koy def profil nag seen téléphone portable, wala sax ñu daal di am numéro téléphone Diomaye. Te am na si ñoo xam ne kenn tegu leen gët ak lii moo tax nag man caporal Ousseynou Fall ma ne militaires yi si boppam nag ngir aar leen tey dollu leen sécurité dañ leen a war a génnee nag si fichier électoral bii, te kenn si ñoom nag waratul wote. Ko defee nag ñu mën a am seen sécurité. Ah, Ousseynou Fall fi mu ne nii moo ko xam le de. Waa baax na, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.